Babacar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, sama mag bi, ci loone.
Nam naa la.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ma bàyyi.
Bàyyi ma la, maa ngi ci programme bi rek.
Babacar, dañuy ñëw fekk la si takku Sadio Mané bi. Kan moo la indi, Sadio wala soxna si?
Man nag soxna see ma fi indi ak ay cousin yoom ak ay xaritam. Waaw, parce que soxna si bu baax la, sama xarit la, mooy loolu, jigéen bu baax la.
Mais lan ngay wax ci bés bi tey?
Waaw, maa ngi koy naan nag sëy bi benn fan bu ñaari fan, Yàlla na ko Yàlla musal nag, jubóole ko borom këram ci barke Alxuraan kay, ndax réew mi ñëpp foofu lañ ne Sadio yeneen xale lay takk fan yu ñu leen jaaj leen ñëw takk mbokkam ibaadu. Waa Yàlla na leen Yàlla jubóole rek.
Mais ni mu takkee mbokkam ni bett la, ñu bëri ñu doon xaar xëy na ay tubaab ak yooyu.
Non, ni mu takkee mbokkam bett ma moom, ndax moom Sadio Mané yàgg naa wax loolu. Nee na moom du takk jigéen boo xam ne dañ ko xam. Waaw, jigéen bu kenn xamul la tax xam te mbokkam la tax mooy loolu. Yàlla na leen Yàlla jubóole, sëy bi Yàlla def ci barke, ci barke Alxuraan karim.
Femme bi sa xarit la.
Ay magam samay xarit lañu, ay cousin am samay xarit lañu.
Mais moom lan nga ñu mën a wax si moom ci côté jikkoom ak yooyu?
Waaw, moom nag ba ñu miinantee noonu yàggul de, mais nit ku baax la, jigéen bu baax la, jàng na Alxuraan ba pare. Seen kër gi ci kaw dafa am daara, fii la ñuy ne di jàng Alxuraan, mooy loolu, jigéen bu baax la.
Mais moom Sadio Mané, seen relation yàgg na wala yàggul?
Xaw ma ndax seen relation yàgg na wala yàggul, doo fa dëgg Yàlla doo xam tey. Bu dee da nga bëgg xam, doo ko xamee ci man mii. Réew mi dafa toj fi mu toll nii, mooy loolu, maa ngi ci yeneen level.
Mais sa xarit gis nañ ko fan yii de ak muy, mais yéen lu tax ngeen bàyyi ngeen di def yooyu ba doon war a def génnee dara di def ay no motif, créer buzz, am bongo, créer buzz, teg benn photo, benn vidéo, xale bi di ko saaga ndeg yooyu, loo gisee?
Man sama yoon nekkul ci am bongo, ndax keneen ku du am bongo sax lijjanti ma ko. Lii la Yàlla dogal man sama Ankañ bu wax nawloo bongo maan, man nawloo naa bongo maan, waaye nag maa laaj ma la, man sama yoon nekkul ci am bongo, man maa ngi ci yeneen level.
Nawloo bongo maan yow. Mais est-ce que yow loolu di nga ko def?
Kan, man?
Waaw, comme ça boo waree génnee dara di jéem a créer ay bad buzz ak yooyu.
Waaw, man génne dara dafa tax ma créé ay affaire lu kenn xamul. Chaque jour ma écarté wax fi lu toj réew mi te créé ma dara, kër ga toj.
Mais ci kanam da ngay sàjj.
Ci kanam tuuti dafay solu ñëwaat léegi ma sàjju toj ci wax fi ñaari moo kër gay toj. Wax du am dara du am. Gaa bi nii la dem tëddee.
Non, may ko, may ko mu taw ko, may ko mu taw ko.
Nee nañ bëgguñu presse mu génn. Ma génn ma xuloo ma xeexuma.